Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Ñu fas yéene ñëwaat ci liggéeyub Sëriñ Tuuba bi, xaada lahu allahu maxtaara lahu. Téere bi nag lépp ci xasida yi lay wax, mu doonoon li nga xamee ni moo nekk ci téere Sëriñ Alxaaji Mbàkke yi ci nekk yépp moom lañ jukki, mu doonaatug téere, mooy mboolem yi jëm ci wax ci xasida yi ne ci garabu Tuubaak, jotaay texeek, waxtaanu Sëriñ Tuubaak, mboolem daal xesta bépp njàngalem Sëriñ Tuuba bu jëm ci xasida yi moom lañ ber nii, moo doonaat ab téere nii. Ñu fas yéene koo andi nin andee woon téere yi ci des, lépp rek ngir bëgg ki nga xamee ni day gëstu ca anam googa mu daje ci benn bërëb moo koy gën a yombalal la muy gëstu. Kon téere bi fii la tàmbalee.